Gis ne suñu problème yëpp, ñàkk diisoo moo ko indi, mais sinon ñun ñëpp ay jullit lañ. Donc war nañ mën a bokk di tabaskindoo ngir génne taaru tabaski, ñëpp bokk solu, feetu, dégg nga, xéwlu. Mais rafetul ci société musulmane comme Sénégal à 95 ci pour cent ci ay jullit, ñii di tabaski, ñii nekk ci marché bi, dégg nga, loo rafetul daal. Te tey ci écho yi ñu am, monde musulman dans sa globalité tabaski nañ. Xëy na ay benn benn yu cas yoo xam ne comme Sénégal rek ñooy ñi nga xam ne ñoo tabaskiwul, mais sinon jàppal ne 90 %, sinon 95 % julli nañ tabaski. C'est parce que tey mooy tabaski selon ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Li fi nekkoon depuis temps Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bu ñu nee tey la Arafat, automatiquement suba mooy nekk tabaski. Moo tax démb bi ñu yëgee ne démb la Arafat, xool ci télé bi gis ñu nekk Arafat, moo tax ñu jàpp ne kon tey la tabaski. Je pense que bu ñi mu concerné, surtout kilifa yi, bu ñu toogoon, war nañ mën a am consensus ci mel na réew yi, parce que ñun gënuñu yeneen réew yi quand même, yeneen réew yi itam gënuñ ñu. Donc li tax ba yeneen réew yi xam ne ay réew jullit lañ mën a am mat gu dey na bu tabaski jotee ñëpp ànd tabaski, bu kori jotee ñëpp ànd kori, mais pourquoi ñu Sénégal waruñ ko mën?